Salaam salaam, salaamaaleykum. Di dellusiwaat tey ci beneen vidéo, di leen defal résumé bu gàtt, ndax bëriwuñu di gis sujet bi ñu bëgg a waxtaanee luñ koy gis ci réseau yi, te du ñàkk aussi ñu mu yitteel. Ñu def ko rek pour képp koo xam ne jóg nga pour seet ko, nga mun ko trouver ci sunu chaîne, te mooy résumé faratay njàpp ak sunna yi, parce que du ñëpp ñoo am jotu di ko jàngi ci téere yi aussi. Voilà, léegi résumé bi mooy da ngay jàpp ne farata yi ak sunna yi am na importance loolu nga xàmmee ko, ndax boo ko xàmmeewul doo mën a xam boo ci bàyyi lan lay waral, parce que boo bàyyee farata, boo fàttee farata, boo jullee amoo julli, foog nga def ko mottali ko soog a julli di am julli. Or que boo bàyyee sunna, boo ko defee, boo ko bàyyee sunna julli di nga am julli, mais boo ko fàttali ko da ngay dem def sunna bi kese aca pour yeneen julli yi. Voilà, léegi foog nga xàmmee ñaar yooyu. Farata yi set la. Bi ci njëkk mooy yéene, maa ngi fas yéene jàpp, maa ngi fas yéene yëkkati toj bi nekk ci man. Deuxième bi mooy raxas kanam. Troisième bi mooy raxas loxo, fi ngay takk montre wala foofu ngay takk lam ba ci sa conc yi. Quatrième bi mooy massa bopp dem bi, premier bi maanaam di ko commencé ci jëbi ba ci dox li, loolu noonu farata la. Cinquième bi mooy raxas tànk, sa ñaari tànk. Sixième bi mooy bomb bi ngay bomb, boo sottee ndox ngay bomb ak sa loxo, parce que boo sotti woon te bomboo aussi du baax. Kon bomb bi ngay bomb say cër ak say loxo farata la. Septième bi mooy gaaw, maanaam méngale, boo defee lii nga def li ci topp, bañ faa nekk di wax wala ngay arrêté di xaar ba affaire yooyu, gaaw gi. Loolu mooy set farata yi. Sunna yi huit la. Sunna yi mooy bi ci njëkk mooy raxas sa loxo ci commencement bi, sa ñaari loxo yi ci commencement bi. Deuxième bi mooy galaxndiku, def ndox sa gémmiñ yëngal yàbbi. Troisième bi mooy saraxndiku, def ndox ci sa bakken mu dugg. Quatrième bi mooy fiiru, génne ndox bi sa bakken. Cinquième bi mooy delloo massa bopp. Xam nga massa bopp aller la ak retour. Retour bi nag moom sunna la, maanaam la ko commencé ci doq ba ñëwaat ci jëbi, loolu noonu sunna la. Sixième bi mooy massa nopp, massa nopp. Septième bi mooy booy massa nopp nga wutaat ndox bu bees, wut bi ngay wutaat ndox bu bees kooku sunna la. Am na ñoo xam dañuy massa seen bopp direct jubal massa waale seen nopp te duñu wutaat ndox. Wutaat ndox bi sunna la. Huitième bi, dernière bi mooy farata yi boo koy def nga def ko ci ordre, maanaam nga njëkkee raxas kanam, soog a raxas loxo, soog a massa bopp, soog a raxas tànk. Voilà, ordre boobu noonu, kon ordre boobu sunna la. Voilà, yaa ngeen jëf.
عن الزبال.